Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg bànneex la ñuy am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek wàllum justice. Procureur ci jëmi boppam rek ma ngay sàkku 6 weeri kaso yoo xamante ne rek dinañu ko tëj kii di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao, ba noppi amaan leen lu toll ci 100 000 francs CFA. Xibaar mu nu mel nag, suñu nattango yi Sénégal daal dinañ koy fësal, ne na juge bi ci jëmi boppam Sonko jamono ji nag nekk na nit koo xamante ne rek nit ku baax la, nit ku am ay valeur, di kàddu yi nga xamante ne Bah Diakhaté daal dina koy yëkkati. Mu mel ni rek boobu le mbir nag daal dinay jur ay commentaires yu bëree bëri. Ba tey rek kii di Bah Diakhaté la mu daal di xam ne moo di kii di Ousmane Sonko nekk na nit ku baax, nit ku am valeur, nit koo xamante ne rek ku ndaw ñi bëgg la. Bu dee imam Cheikh Tidiane Ndao nag, moom nee na ba muy wax ci wàllum homosexualité dafa daal di tudd na ne kii di Bah Diakhaté. Mu mel ni rek procès bi doxoon ci diggante Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao nag daal di woon nañ koy ubbi niki tey ci talaata ji yem ak 27 ci weeru mai ci atum 2024 bi, foofa ca chambre bu flagrant délit bu Ndakaaru. Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao lépp jugé nañ leen. Dañ leen doon toppee rek mooy fësal ay xibaar yoo xamante ne dara du ca dëgg, ba nopp rek jël ab sos daal di koy ngàdd ci doq ki nga xamante ne rek ab ndawal buur la. Ñoom ñaar ñëpp nag, ginnaaw bu ñu leen accusé ba noppi rek, kenn ku ci nekk rek yaa ngi doon jéem a weddi nag liñ la accusé. Bu dee activiste bi di Bah Diakhaté, moom la mu daal di xam ne moo di ne nag accusé wul benn yoon kii di Ousmane Sonko ci déclaration yi nga xamante ne rek def nañ ko ci audio ginnaaw bu ñu ko interpellé. Moom nag la mu daal di xam ne nee na musta accusé ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Bu dee Imam Ndao, moom ci jëmmi boppam rek daal dinay défendre boppam. Bu ñu sukkandikoo ci sunu nattango yi seen news, moom nag la mu daal di xam rek ne enregistrement 7 minutes boobu, moom imam bi dafa daal di dëggal ne Bah Diakhaté ci jëmmi boppam rek moom moo déclaré premier personnage ginnaaw bu ñu ko dalalee comme Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek tabb nañu ko mu nekk maire bu Ziguinchor ak ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom ñaar ñëpp ay góor jigéen lañ. Mbir mu nu mel nag, enregistrement sonore bi moom moo ko daal di dëggal. Kii di Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moom nag daal dinay wax ne rek moom moo wax yooyu de kàddu, waaye nag moom ci jëmmi boppam jot na weddi ginnaaw ba mu jéggaloo. Mu daal di cay yokk nag ne na police ci jëmmi boppam nag daal dinay def signe ci boobule procès verbal ginnaaw nag bu ñu leen dégloo ba noppi rek ci teewaayu seen avocat. La mu daal di xam ne moo di nag musul saaga, ndax moom ci jëmmi boppam rek nitu diine la, kon nag du yëkkati ay saaga rek di ko teg ci kii di Ousmane Sonko. La mu daal di wax ne nag kii di Ousmane Sonko nekk na nit ku baax, nit ku am valeur, nit koo xamante ne ku ndaw yi sopp la. Mu daal di koy yokk nag ci boobule compte tenu bi nga xamante ne rek doon na ko def. Mu daal di wax rek yooyu de kaddu ñu mel ni rek njort nañ ne Pastef ci jëmmi boppam rek la doon waxal ci wàllum góor jigéen, waaye nag moom la mu daal di xam ne nag ma ngay wax Ousmane Sonko mu daal di jël ab dogal rek ngir xeex nag mbir mu nu mel. Mu ngi ko daal di rek xam ne mu daal di cay yokk ci déclaration bi nag ne na naam wax na sax mbirum góor jigéen, waaye kii di Bah Diakhaté da si daal di tudd moom ci jëmmi boppam rek ne na nag amul leen loo xamante ne rek dina ko def jëmale ko nag ci face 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 bi nga xamante ne rek doon nañ ko def. Kenn ku ci nekk rek yaa ngay weddi nag la nga wax ca boobule procès. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen.